Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmbu mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar à la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, duñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo. Xam ngeen ne premier ministre Ousmane Sonko demoon na fële sa Turquie. Gis nañ ndajeem ak ki nga xam ne nag moo di président bu Turquie di Erdogan, li nga xam ne xew na si di premier ministre Ousmane Sonko wax foofa ak li mu wax leneen loo xam ne tax na mu jur ay polémique yu si bari génn di si wax, di wax ne daal wóoru woon waxee nii bi mu jàkkaarloog Erdogan, ñëw waxee nii bi nga xamee ne daal jàkkaarloo nag askan wi, maanaam daal ñi nga xam ne ñoo di militant yu Pastef ak yu ni mel. Dinañ si ñëw mbokk yi, polémique boobee nga xam ne nag am na ak ay révélation yu ama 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 am solo si biir vidéo bi, ànd si ak patriote yi. Di leen jaajëfal mbokk yi, bu leen di fàtte di abonné.
Sonko bu toog ak ay militant nekk ci biir réewam di wax li mu bëgg, ñoom ban état la lu bëgg taxaw. Waaye bokkul ak Ousmane Sonko bu dem ba toogal wax dëgg Yàlla président de la République. Te moom bul fàtte ni premier ministre du président de la République. Waaye dem ba toog ak président de la République mu ibbil la buntam yëpp, kooku nag wax dëgg Yàlla yaa xam stratégie booy waxee ak nooy doxee ba yow sa tukki boobu mu amal njëriñ réew mi. Loolu lu mu laaj, sa tukki boobu lu mu laaj ngir réew mi amal njëriñ sa réew, ngir koom-koom dugg fi, ngir ab njëriñ dugg fi, lu mu laaj di nga ko def. Waaye nag mu nekk lu ngor nangu ak lu diine nangu. Waaw, bu fa signé loo xamante ni daf lay leer ni lii du intérêt Sénégal, bu fa nangu loo xamante ni lii sa intérêt képp la, yow ak sa parti ak sa ñoñ, comme ni ko APR doon defee. Stratégie politique dafa am nag wax dëgg Yàlla. Waaw, ni ngay waxee ak say militant, ni ngay waxee ak sa waa réew, ak boo demee ba génn en tant que premier ministre dem daj réew mu ëpp doole sa réew ci wàllu koom-koom, ci wàllu sécurité, ci wàllu lépp, ëpp ko sa réew ci wàllu richesse, nga dem ba toog ak président ba nag waroo wax ak moom benn chef de parti buy wax déedéet. Waaw, loolu stratégie la, stratégie la. Am na loo xamante ni boo nee ci dëkk bi toog ak say militant di ko waxtaan ak ñoom, mais boo demee ba toog ak njiitu réew moo xamante ni bokk nag sa réew ci lépp nag, ci moo ko gën a dox ci lépp. Waaw, nga mën a am loo fa mën a jëlee wala lu mën a jëriñ sa réew, kooku du ça veut dire que guerrier bi toogoon ak ay xam nga ak ay militant mooy wax. Mais ce qui le problème, li ci am solo rek, li ci am solo ba am ci solo, xam nga lan la? Mooy bul jaay sa réew. Waaw, bul dem def loo xamante ni xëy na yow pour yow ak sa parti la wala yow ak say famille wala nangam. Waaw, comme ni ko ñu fi nekkoon doon defee. Waaw, ay alal koo xam ne yaa ngi koy jëlee ci réew te feeñul ci réew mi. Waaw, looloo ci am solo rek. Waaye na ngay naxante ñoom ba toj sa bopp janax ba nga xamante ni di nga mën a jëriñu si ñoom, teewul tamit sa réew du ci loru, du ci gaañu. Loolu nag wax dëgg Yàlla Abdou Aziz nag, loolu mën ta bokk. Man vidéo bi gis naa ko, mais man jàpp naa ne vidéo bi du dara, du dara.
Xam nga booy wax ak nit da ngay wax koo xamante ne maanaam il parle, day wax avec la bonne foi quoi. Koo xamante ne nekkul ci parparloo. Yow war nga mën a xam ne yow nit un premier ministre bi nga xamante ne dem jàkkaarloog un président d'une puissance, nga ne yow nga bëgg xaar aussi même discours bu mu tëri ci kanam ses concitoyens wala ses militants dina mën a doon benn discours. Mënut a doon benn discours. Discours bi c'est un discours officiel la, discours de diplomatie la. Xam nga traité nit ki avec égard, avec respect, looluy dëgg, looluy dëgg, parce que dafa am loo bëgg ci yow, moom mu am lu mu bëgg ci yow, sa nawle la. Mais boo ñëwee si militant yi nag am na loo di li nga bëgg a transmettre comme message, di nga ko dinañ ko wax, di nga leen ko wax. Am na loo xamante ne il faut pas chercher de midi à 14 heures, c'est très facile nga comprendre ko. Mais mag boo xamante ne maanaam il ne parle jamais jamais, du wax dëgg maanaam avec du wax avec une bonne foi quoi. Maanaam day parparloo rek. Loolu c'est trop terre à terre quoi. Man dama yaakaar ne koo xamante ne am na dayoo sax, xam na tuuti, am na njàngat du tuuti ci politique, warul di mën a xalaatee noonu sax. Yow boo toogee fii di wax ak kii di perdre sa temps ci discuter, yow loolu mënuma comprendre quoi. Entre parler avec un président, un président d'une nation puissante avec ses militants, nga naan lu muy wax le 7 ak le 9 yemuñu. Loo bëgg maanaam mu doon même discours dafa mën a nekk, loolu mënut a nekk. Te dëgg te Yàlla tax mënut a nekk. Ousmane Sonko il est en face des Sénégalais, des militants.
Ah, mën na leen tenir un langage de vérité bi nga xamante ne du bokk bu mu xakkee. Dëgg la, lu mu la wax noonu, c'est très normal. Lu mu bëgg léegi mu ñëw tey jii, maanaam ñëw taxaw ci kanam Erdogan di jaay, maanaam di jaay maanaam affaire guerrier quoi. Xam nga, di ko di def affaire insolence, affaire yooyu quoi, wala di jaay faire l'arrogant. Ah, loolu ça se fait pas. Nit ki da nga koy traité avec égard, xam nga, respecté la. Xam nga, nit ku normal la, nit ko xamante ne ku am dayo nga, am charisme. Te Erdogan noonu la ko gisee, te loolu tax moom aussi mu am ay considération bu mag à son égard. Nit da ngay normal. Sonko lu mu wax fii, xam nga, bu ne ñëw bu day sollicité, maanaam dëkkam day traverser des situation économique bu metti, day sollicité maanaam Erdogan ñëw ànd ak moom ñu kii, xam nga, pour mën ko jàppale ci situation bu metti bi. C'est très normal. Lu mu bëgg ñu wax léegi, l'essentiel, xam nga, dañoo wax ne maanaam même bu ñuy ñëwee di accord ñu signé ak ñoom, ñu du dugg ci dette publique bi, du dugg ci dette publique bi. Loolu la wax te loolu la sàkku ci moom. Léegi nag ku xamante ne am ngeen ay relation yu saine, yu normal, yu baax, tey ji boo ko sollicité, mu xam ne yow da nga nekk ci difficulté, mu ñëw jàppale la, ngeen dem liggéey. Kooku nag c'est très normal nga wax ak moom noonu, avec égard, avec respect. Mais mënu doon koo xamante ne day taxaw ci kanam militant yi di wax avec du waxee nu ko neexee. Am na loo xamante ne nit xel sax moo ko xel moo koy matali. Kii Ousmane Sonko moom bu toogoon sax, bu indi woon Sénégal, bu ko defoon ay télé diamant or sax, dinaan kii du dara, du dara, defu fi dara. Loolu lay wax. Kii nii sono seen bopp, c'est un frustré, c'est un aigri. Ousmane Sonko, Erdogan lu mu ko defar, c'est extraordinaire en tant que premier ministre. Xam nga, bu doon président lañ defar loolu sax mun nañ wax, mais premier ministre lañuy wax ne premier ministre gisoo, mosoo gis ci àddina benn premier ministre muñ defal lu mel noonu. Erdogan buy recevoir maanaam ay premier ministre ay européen sax du leen defal lu mel nii. Xam nga, kon lii c'est digne d'un président, parce que nag xam na day waa ji, xam na son charisme, xam na son influence. Xëy na nag opposant sénégalais yi ñoo xamul Ousmane Sonko wala ñoo ko bëgg a maanaam tuutal. Ousmane Sonko du nit ku ndaw de. Ousmane Sonko, Yàlla lu mu def ci moom, nit ku ndaw. Yàlla nag dafa doon ko dafa ko jox maanaam daraja, waa def barke ci kiyam nag aussi, parce que ngeen Ousmane Sonko moo indi fitna bi Sénégal. Bi Ousmane Sonko indiwul fitna Sénégal. Ousmane Sonko, xam nga lam la gis, injustice lañ ko bëggoon teg, mu bañ résister. Looloy dëgg, looloy dëgg. C'est seulement la résistance. Suñu constitution moo ko wax te loolu la doxalee. Ousmane Sonko, Erdogan da ko defal njëkk ak teraanga, parce que nit ku am dayo la. Oui, nit ku am dayo la. Lii c'est extraordinaire en tant que premier ministre. Premier ministre bu ñu ma def mës a defal lii amul, te loolu dëgg nag. Nit ki nag xanaa loolu boo ko bëgg, boo ci bëggee gëmm sa gëmm sa, mais xam nga ne lii loolu c'est la réalité, c'est la vérité. Erdogan dafa fonk Ousmane Sonko. Ousmane Sonko képp fépp fu muy dem, nit ñi dañuy information, parce que état yi duñu ay cuune. Gis nga, balaa bu ñu amee visite, ku war a ñëw si ñoom, dañuy gëstu mbiram, dañ koy gëstu ba ñu xam ci dara. Xam nga, loolu nag bu dee ko xamante ne dañ ko war a traité avec des honneurs, dañ koy traité avec des honneurs, maanaam tertu ko, tatagal ko, jox ko gëddam, jox ko wàccuwaayam. Te loolu lay dëgg. État yi duñu ay cuune. Képp ku war a ñëw foofu am visite officielle, que ce soit une autorité de notre pays, dañuy xool yow sa jaar-jaar, noo mel, ban dayoo nga am, sa peuple fan lañ la teg, xam nga loo def sa dëkk, lan mooy sa parcours. Loolu tax nag Ousmane Sonko mu ñëwee, waa ji tatagal ko, def ko, teeroo ko comme buur, nu ñu teeroo buur, nu ñu teeroo président, te moom du président. Ah jëbi nag mbir bi dafa leer. Chaque jour ngeen naan Ousmane Sonko day wàcc, dina wàcc, dina wàcc. Chaque jour Yàlla di ko gën a yëkkati ay daraja rek. Oui, chaque jour nag depuis 2019 ba mu commencé ci politique ba léegi, ba mu duggee assemblée ba léegi, ba ñëw élection 2019 jël troisième, boobu ba léegi day dem ci kaw rek, day jëm ci kaw rek. Waaye fu mu génne nit ñi dar ko, fu mu ne, fu mu wax nit ñi. Mais nag waxam nag waxee nag fu mu am coow, foog mu am coow, parce que am na ñoo xamante ne mënuñ kontaan ci waxam. Mais en tout cas, ce qui est sûr, chaque année, chaque échéance électorale day gën a dabbali rek, day gën a dabbali rek. Kon loolu kenn du ko dindi. Dangeen toog fii bu ñu àggaatee élection, ngeen toxoo di waxaat, mu ñëw labbali waat, door leen ba ngeen xalanguwaat. Noonu lay demee rek. Te nañ demaat ci kanam, incha Allah di ngeen gisaat naan ay non toogal foofu. Wallaay yéen comprendre leen sax, te doo mës a comprendre. Xam nga Ousmane Sonko fu mu jaar ak yéen ñëpp, opposition bi ba léegi mënoo leen am maanaam benn dayoo, mën a reconnaître nit ki ñu du seen morom. Oui, élection législative bu mu jaar fii, gars yi def coalition bu nga xamante lu ne naan mënta nekk, commencé di lim classe Barthélemy bi, di lim, di lim, di lim.
Yow sa leader bi sax ñaata la am? Idrissa Seck ñaata la amoon? Loolu moo lay woon ne yéen tekki woon dara ci dëkk bi, tekki woon leen dara ci dëkk bi. Waaw, vous ne pesez rien. Ba léegi amoo leen benn day pour reconnaître nit ki. Toog leen foofu, bu ñu demaatee élection xool leen di dóoraat dóoraat dóoraat. Waaw, loolu maa leen ko wax. Fii lañ nekk Sénégal, n'est-ce pas? Nañ dem rek. Ah, yow de boo de xam boo ne am nga ràññee, amoo ràññee. Man gëw ma ne am nga ràññee, ràññeetuloo dara, parce que mag nga boo xamante ne maanaam dafa amul benn gis-gis, amul benn seetlu ci àddina. Parce que tey jii boo jëlee maanaam Firawna ak kooku nu mu meloon ya ba léegi dangu naa sa Yàlla jox maanaam moom Sonko amul nguur Firawna, mais dañoo nit ñi dañoo bokkut. Parce que Firawna da doon réy réylu, da doon ngand ngandlu, maanaam di noot nit ñi, di yàq, di def ay pexem, di def ay caaxaan. Xam nga dem bay réclamer maanaam nguuru Yàlla ne moom moo ko moom. Ousmane Sonko nag Yàlla lu mu ko def da koy sant ci loolu, à chaque fois da koy moom si boppam, da ko ciy sant ne xam ne lii may suñu borom la. Kon donc nag la in shakartum la azidannakum, loolu la Yàlla wax. Boo sant rek Yàlla dolli la. Ousmane Sonko ci loolu la ne loolu tax Yàlla di ko dolli rek. Popularité bi mu am nii, maanaam nit ñi duñ ko joxee bopp nii, xam na ne mbiru suñu borom la, te moom yàgg na ko wax te yàgg na xam loolu aussi. Kon donc buy sant Yàlla ci loolu, Yàlla di ko dolli rek. Loolu nga xamul nag, loolu nga ràññaat la. Loolu tax foo leen demee moom élection, foo leen jaaxal mu duma leen, parce que du arrogance, du réeréelu, du maanaam jaay maanaam ci kaw nit ñi, mais dafa xam ne li Yàlla moo ko defal, moo ko jagleel pourtant un temps, tôt ou tard dina jeex. Mais nag mu ngi sant ci Yàlla ci loolu. Képp ku koy noonu ci jamono ji nag, ci bidéom bi fenk nii, képp ku koy noonu da ngay sonal sa bopp, doo dem fenn. Mooy seen classe gi rek, chaque fois élection bu jotee nga naan sa waa ji amatul popularité, wàcc na. Léegi mu labatiwaat, dooraat dooraat leen ba ngeen xalamu. Sa leader bi nga xamante ne moo ngi fii, moom il est dem na retraite, yóbbu na ko retraite. Waaw, parce que moom bu mu yaakaar am fi électorat bu dëgër, bu yeboo moom mu dem noppalu ji rek. Dafa waxoon ne day bàyyi à 63 ans, day bàyyi politique, xam nga 65 ans, xam nga la waxoon 60, bon 60 la waxoon. Mais moom daal en tout cas na dem toogi, parce que amatul am fii dara. Booy yi nii ñoo fi ñëw toog fi nag ba keroog Yàlla di leen fi jëlee, mais du moom classe yi ñoom ñoo ko fi jëlee. Bu yeboo nga dem noppalu.